Mbir yi bu daan ñëw, ñu naan ko iqara, jàngal sa turu borom. Lim daan wax mooy li may dikkal jinne la wala mu jigi mu dikkee ko sedd, mu naan zammilu nii dazilu nii, sedd naa, sàng leen ma. Ñu koy sàng ay mbàjj yu bari. Mu jigi soxnaam moo dem ci ab maaman, maaman boobu ne ko bu dikkatee, ndax bu dikkatee fëqal sa musóor ma xool. Mu def ko benn yoon, mu dem ba mu dikkaate ci maaman, maaman bi ne ko loolu du jinne, malaayika la, malaayika du gis xawra jigéen. Ne ko sa jëkkër ji, sa borom kër gi mooy sang way njëkk ak way mujj, moo gën ci lu Yàlla bind. Jàpp ko parce que ñun jàngoon nañ ko ci suñu téere yi. Bon, bref, nga ñëw ak man ci Démission yi.
démission yi. Bari na.
Mooy li ma wax léegi, muy Ousmane Sonko. Dafa am ay DG yuñ faloon ci turu parti Pastef, am ay ministres yuñ faloon ci turu parti Pastef, am ay député yuñ faloon ci turu parti Pastef. Ñu ànd ak ay booy xeex ba jël réew mi doxal dans 2 ans. Ana kan ci ñoom moo ci dimbale booy yi daan ànd ak ñoom? Ana kan ci ñoom moo ci jëmmal li Ousmane Sonko doon xeex? Ana kan ci ñoom lan lañ ci jox, maanaam postoom, mu xam li ko war dëgg, xam li war Ousmane, mu bàyyi li ko war dem ci li war Ousmane? Te li war Ousmane bi ci jiitu woon, wax naa ko, mooy martyr yi. Ñaareel bi, booy yi doon xeex ba am gaañu gaañu, parce que président kii bi nu mu tudd sax, président détenu yi gaañu na bu yàggul. Te li ñu ko yóbbee mooy négligence. Pastef la patriote, nañu gëstu nit ñiñ ànd ak, delloo leen cër bi nu moom. Te génn ci maanaam baatu xeexal sa réew rek. Saan ma ne yaa Moussa, gis nga tànk moo boobu ñu ngi koy bëgg di gouverner, ñu ngi koy bëgg di ànd ak, te DG yu ci bëri di ko wax tey, ñi ngi takk ci 2 ans yi ci lañ takk jabar. Ñi ngi yëg ay oto yu baax, ñi ngi tabax seeni kër, ñi ngi def nangam. Léegi boo yooyu doon ànd ak ñoom, ñii am ci ay tànk yu gaañu, ñii am ci ay bët yu laago, ñii am ci nangam, sans maam, sans nga taxawu leen, sans nga lijjanti leen, kenn mënatu leen a jot téléphone, kenn mënatu leen a gis, kenn mënatu a xam dara ci ñoom. Boo waxee ñu ne booy yi dañoo réew, dañoo nangam, mu am accès bi ñu mayoon ci booy yi ba falu, lijjanti wuñ booy, dem wuti ñeneen teg leen seen côté. Dem ba wàcc bëgg a owaat booy yi ca lañ jógee. Booy yi ñi ci ëpp nag seeni mbokk, pas ñoom, parce que man xam naa ñu démissionné ñu bëri ñoo xam ne démissionné nañ, mais boo xaree seen xol Sonko fa ne ba tey. Mais démission bi li ko waral lenn kese la, mooy ñàkk yëg-yëg li may kaas léegi. Bi war a jógee ci kilifay parti bi jëm ci militant wu parti bi, jëm ci booy yiñ tane, ñu dimbali leen sa nañ ko mënee. Dimbal du force, mais gi tax nga toog fi nga toog, boo toogee waroo ko fàtte.
C'est important. Kaaw Khoureychi Thiam mi ci gën a fës sax ci wàllu démission, naam démission yi bëri na, mais démb Khoureychi moom it fësal démission am, woon gannaaw Pastef, fas yéene.
Yaa Moussa, dama wax.
Jàppale.
Dama wax.
Moom mooy Diomaye, mais surtout Khoureychi.
Du ma sori ci foofu.
Waaw, ok.
Ci Khoureychi Thiam.
Waaw.
Du ma ci sori. Parce que moom dafa bokk ci DG yi nga xam ne ñaari ziar lew ni seen jot na bi mu toogee ci nguur gi, ma yóbbu leetar ànd fa ak ay nit répondre, kon du ma wax ci moom. Waaw, naturel man foowuma kii nu mu tudd yaa Moussa, naturel man ni ma mel laay wane. Du ma dem sama kër naan waroon naa wax lii nangam, du ma ko def. Xaw ma ci moom it lu bon lu tax mu def ko yi, xaw ma jot na ci déet, mais li ma xamoon ci moom, nee naa la bañ may jàpp buntu kër Ousmane Sonko, man moom Cheikh Thioro, Imam Dramé, ñoo jógee kër Cheikh Thioro ñëw war a dem kër Ousmane Sonko, ñu jàpp ma. Kon loola laa mën a seere ci moom, mooy moment bañ doon ànd di xeex, gis naa ci moom détermination. Li tax mu jël ay ambition am nag, loolu moom la concerné. Ambition nit moo koy jëlal boppam, kenn du ko jëlal kenn. Fii laay waxee, voilà.
Li ëpp ci ñuy démissionné, fa ñuy teeri jee mooy kër Diomaye.
Awas.
Loolu mat na def njàngat.
Waaw, parce que am na baat bu ma la fi waxoon. Nee naa la yaa Moussa, nga ne ma naam, ma ne la président Ousmane Sonko biddiwam daf ko commencé woon gannaaw. Ñu bëri di ci lu tax muy wax lii, ma ne leen ba Ma ne leen ba biddiwam di fànq.
Yëkkati na coow de.
Damaa bokkoon ci njëkk a taxaw ne nit a ngi nii koo xam ne biddiwam fànq na ci politique te kenn mënu koo suul. Li tax ma ne la ñu jege président Ousmane Sonko dimbale wuñ ko. Dimbale wuñ ko laa wax, ñu ko jege. Man avant problème yii di soqeeku, avant ñu koy dàq, oo naa ñu ko jege. Wax leen sarax yi war ci moom. Ak li ñu war a def ba réew mi daal. Ak li ñu war a def ba 2029 président Ousmane Sonko pouvoir bi mu doon am ci nit ñi, Yàlla teel ko ko. Ñu sàgganee loola. Sëñ bi ay mag foofu mag moo di dëggam, mag bu ne la tey ma ray la, moytu ko.
Kon ñun li ñuy wax ci nit, xooluñ lu ko neex, mais dafa am loo xam ne matière de communication la, mooy gis lépp waroo wax lépp. Mais fañ jëm nii, nanu taxawu président Ousmane Sonko, ñoom ñu ko war a taxaw. Ci ñaan Yàlla nag laa wax, ci ñaan Yàlla. Billaahi, daggal émission bi, daggal heure bi, daggal date bi.
Askan waa ngi lay déglu.
Ba ma fiy toog ne président Diomaye dina génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Président Sonko génn, ñu yuuxoo yuux ba suñu yuuxu jeex. Ñi ko gëmoon bëriwul. Te booba ñu ngi ci kaso gi. Yàllaa ma ko wanoon. Ba may toog di oo samay mbokk, di oo sénégalais yi, naan leen jëm ngi nii, askan bi dinañ fàq topp ko, dinañ ko topp. Booba ña ko gëmoon bëriwul. Maa toogaat fii ci plateau yi ne leen président Ousmane Sonko am na sarax yu war ci moom, te sarax yi war ci moom, région sénégalais yëpp, région Sénégal yëpp dañ ko war a def. Te sarax yi war ci moom it, man xam naa ay homme d'affaires ak ay kilifa ak ay nit ñoo xam ne bët bu set buñ xëyee lu tàqale woon Ousmane Sonko ak Diomaye rek ci lañ doon dox. Am nañ loolu, léegi mu des li tàqale Ousmane Sonko ak askan bi. Suñu amee loolu par nag, mu des lu tàqale Ousmane Sonko ak kilifa yi. Étape par étape lañ koy def. Am nañ nag benn bi, benn bañ am noonu. Nee naa la man du ma bokk, du ma dëñ. Billaahi wallahi talaay, ci ñuy ñaan pour benn booba sax dellusiwaat nekk ci jàmm, muy président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Sëñ bi, ki tax nga doon li nga doon, mënoo koo bañ, waaye mer mën naa am. Président Diomaye mën naa mer, président Ousmane Sonko mën naa mer. Ki la tuddee doom mënu laa bañ, ki tuddee sa waajur wu jigéen doom mënu laa bañ. Waaye nag ay divergence ci politique day am. Wax naa la léegi ne li ko waral yëpp du lenn lu dul ñuy toog ci plateau jàpp président Diomaye di xas guddeeg bëccëg, ba ay mbokk Diomaye rafetlu taw ne ko nag ñii nangam, ñii nangam. Léegi nag ñooña, ñenn ca ñooña ñooy demaat ci suuf ñaan Ousmane Sonko Diomaye baaxut, nangam nangam, ñooy demaat ut dépasse képp leen ci dugal.
Jërëjëf.
Soo maam Xalifa nee na fooy fekkee nit kuy wax lu bon ci ñaar ñu ànd te fekkee woo ko, moytu ko. Te Diomaye ak Ousmane Sonko ba ñuy ànd, man fekkee wu ma ko, tuddeewu ma Ousmane Sonko doom, tuddeewu ma yaayam doom. Waaye li ma mën a carte ba wax ko mooy ñun liñ war di dox en tant que kilifa diine mooy lu indi sta dal ci réew mi ak jàmmoo, te jàmmoo jooju dara warulu ko, dara mënu ko waral lu dul ay sarax ak ñaan. Foofu loolu rek ko man.
Ok. Defe naa sax wàllu sarax ak ñaan moom la ñu war a jeexalee émission bi, ndax it am na lu la ci wàll Yàlla dénk. Mais ñaari point vite fait. Suba balaa may ñëw ci Kaolack, ëllëg Diomaye dafa war a dévoiler turu partem, ndax boobaak léegi dégg ngeen ñu naan mi ngi waajal parti, naam sax taxawal na ko. Suba moo war a fësal turu parti bi, te ku taxawal parti nag war a songu ay jongante. Ñu def taxaw seetlu ci loolu vite fait laataa ñuy dem Kaolack.
Ah waaw, xam nga nit ku ne ak ay choix am, nit ku ne ak ay bëgg-bëggam. Peut-être xëy na dem na ba gis ne mënatul ak ànd ak Pastef. Ak lu mën a xew depuis lors yàgg na lool, mais mësuma gis fu président Diomaye sortee génn wax lu ñaaw jëmale ko ci parti bi di Pastef wala ci Ousmane Sonko, ak lu mën a xew. Rawatina nag président Ousmane Sonko moom it, maa ngi koy ñaan ak lu mën a xew na ànd ak dal te xam ne fa mu jëm dal moo ko mën a may. Kon ñoom ñaar it maa ngi leen di dénk na leen nañ jiital intérêt Sénégal te bañ a jiital seen intérêt personnel. Intérêt Sénégal nag, kenn ku ko ciy xool ci ñoom ñaar rek, amaana jafe-jafe yu war a daanu ci seen kaw, da ngeen ko muñ. Parce que imam Malik, su ma juumul, bokk na ci jàng ñiy jàngal imam Shafi, te imam Shafi dem na ba créé ngiiru boppam, te taxul maanaam mu jël genn kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci imam Malik. Imam Malik it noonu. Te ki la jàngal dem ba bokku leen gis-gis, ngay indi maanaam yi dagan ak yi xaraam, kii di indi lii lu dagan lu xaraam, te ngeen ciy uutee, te terewul lépp tënku ci dina lislaam. Kon nañ jàpp ne lépp na tënku ci patriotisme ak réew mi. Avant tout nañ jiital Sénégal, bëgg Sénégal. Buñ ko defee Sénégal jëm ci kaw. Waaye li ma waxoon ci départ bi laa wax ci fin bi. Mooy man nit mënuma xamb ci àdduna ba ma koy jëlal xeexam wala ba ma koy xeexal xeexam. Man képp ku ma ànd ak yow laay ànd ak, su ma paree ci yow pare naa ci yow, te Sénégal yëpp bu ma paree ci yow dañu xam ne pare naa ci yow, du ma làqatu.
Sëriñ bi, dañuy dem Kaolack ndangaan. Coow li bëri na fa. Politique tax na fi mu ne nii kilifa Kaolack yi ñi ci gën a fës